Sama meeting Ziguinchor, dama wax ci problème mu Casamance, ne Macky Sall day politiquer problème Casamance. Saa yu demee ba jaaxle rek, ñu créer benn incident. Bu ko defee, Sénégalais yëpp, parce que nous sommes tous Sénégalais, am na fu situation bi di toll, day am benn élan patriotique national autour de notre armée, autour de notre président, et cetera. Lan moo waral ñëw na Casamance, ñu duma ko fa duma yu métti, teguñu ci une semaine, foo xam ne ñu ngi fay dagg bois depuis kenn xamul, ñu créer incident? Dañ koy politiquer. Te ci biir campagne laa wax sama meeting Ziguinchor ne leen mi ngi waajal dara. Dem na Guinée Bissau, nee na day dem inaugurer benn tali boo xam ne suñu xaalis dañ ko defaree pour ñu tuddee ko ko. Loolu yóbbu ko fa. La ma doon waaj ak mbaalo lii la mu pare, moom ak Baro andi ko fii, ñu nekk ci même chose bi. Man dama avertir balaa dara di am. Moo tax bu dara amee, ñu ne na ci Sonko wax, na ci Sonko wax. Demal sama meeting Ziguinchor bi, un mois avant li di am laa ko wax ne ñi ngi waajal dara, te bu ñu paree élection yi mu perte Casamance, dina yëngal. Te noonu la amee. Gis nga, Casamance, bakkan waratu faa rot. Sénégalais yi toog fii, waaye nañu bombarder fii, nañu def lii. Déedéet, ñi fa nekk ñëpp Sénégalais lañu. Saa yu ñu nee accrochage am na, bakkan rot na. Boo seetee ci côté armée bi, bu juróomi bakkan rotee, ñett yi nu mu tuuti tuuti, Baaji la ñu sant wala Manga wala Sagna, ay nitu Casamance lañu. Beneen côté bi, même chose. Man su may def samay tournée biir Casamance, su ma demee ba fekk fu cantonnement militaire nekk, gis nga suñu armée bi jàmbaar lañu. Mansour, dinaa la yóbbu nga dugg ba xool fu ñu nekk ci ay pax, ay ñu nekk ci condition yoo xam ne ay xale yu ndaw, ñii Saint-Louis lañu jóge, ñii truc, mosuñoo gis àll bu lëndëm. Ñooñu, ils ne méritent pas de mourir en Casamance sur des manipulations de politiciens. Ñooñu, su ñu ne woon ab réew moo jóge fële songu Sénégal, ñu dem di xeex ci xeex boobu, seen bakkan rot fa sax, ñu ne waaw. Mais ñun biir Sénégal, entre Sénégalais, bakkan waratu fee rot de part et d'autre. Te mbir mi ñor na pour ñu régler ko. Man de, su ma nekkoon président, wax naa ko ci campagne présidentielle 2019 ne bu ma nekkoon président, du ma joxe àpp de, du ma ne 100 jours, du ma ne 200 jours, waaye maay sol sama dàll dem régler problème bi, parce que rupture de confiance am na de manière générale. Donc nañu bàyyi li ñuy politiquer, parce que ñi fa seen bakkan di rot ay doomu jàmbur lañu, ci loo xam mënoon nañ ko régler. Te it bu ñu xeeb dak, gis nga langub noonu matut a xeeb. Parce que ku meree fële tey, lu ñu mënoon régler tey régler wuñ ko, ñu bàyyi di ko yéexal di yéexal. Réew bu am doole mere Sénégal mun na dem xëpp fa ci ngannaay loo xam ne foo xam ne garab nu mu toll, bois, ñu mun koo dagg teg ko ci ay saret wala ay camion, traversé ko frontière. Xam nga ni foofu traversé fa ay armes yomb na.
Mais monsieur Ban prégnance nga am ci acteurs yi?
Kon nañu régler problème bi.
Du ñàkk identifier nga, parce que territoire, comme ni nga ko waxee, boo ci yëngu di nga identifier les forces en présence wala ñi nga xam ne nii dañuy def ñaawteef ci biir gox boobu. Tey yaay le premier magistrat de Ziguinchor. Li nga wax tamit leer na, mooy da nga bëgg a yaatal. Am ngeen 22 communes ak ñetti départements yoo xam ne yéen a ngi koy gérer actuellement au niveau de l'opposition. Tey ban prégnance nga am ci acteurs yi pour mën a faire évoluer les choses ba cette guerre économique mën a dakk, parce que Casamance moo ci perte?
Monsieur Diop, man xaw ma chef rebelle, musuma gis chef rebelle, musuma toog ak chef rebelle, musuma wax ak chef rebelle. Dafay leer. Benn dossier bi, piège bi ñu ci bëgg a jaarale ci Ousmane Sonko, duñ ko am. Ndax gis nga dossier bu mel nii, yow lan nga ci xam? Ndeye Marème lu mu ci xam? Grand bi lu mu ci xam? Soo demee problème mu Corse, dañ koy débattre Assemblée nationale française. Ban député moo xam li xew Casamance? Boo demee problème mu nu mu tudd catalan yi, dañ koy débattre Assemblée.